Waaw, fi ñuy commencé information yi si SM groupe SM Info International mooy que ni Inde moom nee na mi ngi jàppale Pakistan si bëgg gi mu bëgg a dugg biir BRICS. Waaw, Inde moom nee na mi ngi soutien Pakistan si lu mel noonu, ndax ku nekk xam na ni Pakistan, bien vrai que États-Unis dafa am wàll lu bëree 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 bëri, dafa am doole, ndaxte Imran Khan buñ ko bëggee wàcc, dañ ko wàccee si doole États-Unis. Ba tax na tey bu demee ba di jàppal tànk Iran si missile yi nga xamante ni mi ngi ko doon fayu ak Israël. Kon tey il fallait que mu am wéeruwaay, te jamono ji moo toll foo xamante ba amul wéeruwaay da ngay neex a ba max. Ba tax na instant bi Pakistan li mu bëgg mooy am wéeruwaay bu dëgër, moo tax mu bëgg dugg si biir BRICS. Mais loolu nag, adhésion boobu, Inde moom nee na mi ngi koy dina ko jàppale pour mu dugg biir BRICS. Ba tey bokk na si information yi su groupe SCM Info International, moom Lloyd Austin dafa déclaré ni missile longue portée yooyu ñu jox Ukraine, ñu naan ko ATACMS, ne missile longue portée yooyu la ñu jox Ukraine tekkiwul ni dañu autoriser Ukraine pour muy dóor profondément, maanaam si biir Russie. Mais loolu tekkiwul, nee na ba léegi ñoom autorisé wuñu Ukraine pour muy dóor si biir territoire Russie. Ba tey bokk na si information ci groupe SM Info International mooy que ni moom premier ministre bu Ukraine, ñu naan ko Budanov, moom nag léegi moom mooy premier ministre. Bu ngeen fàttali ko, Ukraine bare na ministère am yu démissionné woon. Si démission ñi démissionné woon, premier ministre bu Ukraine daf si bokkoon. Ba tax na moom mi nga xamante moo jiite woon chef de renseignement bu Ukraine, moom la nu mujj nommé mu nekk premier ministre. Léegi moom premier ministre bu Ukraine moom dafa ne troupe nord-coréen yi dinañ ñëw suba si région bu Kursk. Moom loolu la déclaré. Nee na ñëw bi nga xamante ni troupe nord-coréen yi ñëw nañ ko, da leen di gën a motiver, da leen di gën a motiver ñoom waa Ukraine. Ba tey bokk na si information bi nga xamante ni waa Royaume-Uni doon nañ ko defar ay force yu Ukraine ñi, maanaam benn kii moom moo leen doon jàngalo, mooy Royal Air Force. Royal Air Force moom moo doon defar formation kiiwu Ukraine yooyu, pilote Ukraine yooyu. Nag ñoom defal na leen formation si kii yu bëri, si façon avion yu bëri. Ba tax na bi ñu leen defal formation après si lañ leen doon jox seen diplôme. Moom ambassadeur bu Ukraine moom teewoon na jotaay boobu, ñaan ko Valery Zaluzhny. Moom nag moom moo jiite woon armée bu Ukraine, mais biñ ko wàccee si lañ ko fal ambassade bu Royaume-Uni. Léegi nag ukrainien yooyu nga xamante ni doon leen jox leen seen diplôme, moom teewoon na ko moom Valery Zaluzhny. Ba tax na ñaax na leen ni xam ngeen li leen war a xaar, te gëm nañ ni maanaam ñoom dinañ am victoire. Waaw, nee na du yàgg dara nag, am na ay F-16 yoo xamante ni war nañ ko envoyé waa Ukraine, ay F-16. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International mooy que ni OTAN, mooy que ni permanent bu américain ñu naan que Julian Smith dafa am benn interview bu mu doon def ci Politico. Ñu laaj ko ci Ukraine pour adhésion bi mu war a kii biir Ukraine. Mais moom li mu xamal journal bi mooy que ni Ukraine ñoom pare wuñu pour dugal Ukraine biir OTAN. Nee na parewuñ sax pour inviter Ukraine biir OTAN. Mais ba Joe Biden li mu xamle woon mooy que ni Ukraine pour maanaam mu mën a dugg biir, pour ñu mën a jàppale Ukraine mu dugg biir OTAN, il fallait que ñu gagné élection yi. Nee na bu ñu gagné élection yi, ñoom dinañ jàppale Ukraine pour mu dugg biir OTAN. Joe Biden loolu la waxoon, mais représentant permanent américain bi ñu naan Zal Smith, Julian Smith, moom li mu wax mu dafa leer, mooy que ni parewuñ sax pour inviter Ukraine biir OTAN. Ba léegi bokk na ci information yi, moom Alexandre Loukachenko dafa déclaré ni Russie du masa dee, Russie du masa dee. Bu fekkee ni nag Zelensky dafa envoyé Russie benn bombe sale, bu boobaa moom Zelensky na xam ni Ukraine bu boobaa day disparaître ci carte monde bi. Bu boobaa Russie dana raser Ukraine complètement. Loolu la Lukashenko wax. Ba tey bokk na ci information yi, moom chef de suprême commandement bu OTAN dafa lancé alerte. Moom Christophe dafa déclaré ni plus ni ñu maanaam nu ñuy gën a yéexee pour jàkkaarloog Russie rek, loolu maanaam Russie di gën a am doole. Waaw, ndaxte nee na daal actuellement ni OTAN, su ma ko déggee daal mooy que ni OTAN bëgg na dal ci kaw Russie, mais ba léegi mi ngi am na lu muy xaar. Ba tax na moom Christophe loolu la déclaré ni nu ñu gën a yéexee rek Russie di gën a am doole. Waaw, ndax aussi tamit na nee na li koy may mooy expérience bi nga xamante ni nii am na ko ci combat bi mu nekk nii moog Ukraine, ndaxte ki nekk ci guerre ak ki nekkul ci guerre du ñu benn. Boo gisee am na sax ay experts yu ni Corée du Nord, bu ngeen gisee li tax mu bëgg envoyé ay troupam biir Ukraine, ndaxte comme si que dafa gëj a dugg ci guerre, il fallait que mu am soldaaram yu mu yóbbu biir Russie, mu mel na genre entraînement lay doon ci ñoom daal, ndaxte formation théorie ak formation pratique du benn. Ba tey bokk na ci information yi mooy que ni Zelensky dafa déclaré ni actuellement nii pour Russie mën a dugg ci waxtaan, lenn kese moo mën a nekk, mooy que ni ñoom ñu commencé di attaquer ñu maanaam installation énergétique yu Russie yi. Nee na moom Zelensky nee na loolu rek mooy tax Russie mën a dugg ci waxtaan ak ñoom, mais loolu bu amul, pour waxtaan am daal nekkul lu jafe daal. Bokk na ci information yi, moom capitaine Ibrahima Traoré, président bu Burkina Faso, dafa refuser aide financière bi nga xamante ni FMI bëgg na ko def, bëgg na leen ko def. Maanaam FMI dafa leen ñu bëggoon dimbali ci xaalis, mais ñoom dañ delloo FMI xaalis boobu ni ko soxla wuñu ko. Waaw, yaakaar naa ni yow mënoon ni da nga bëgg a demal sa bopp, da nga mënoon ni da nga bëgg a wane wan ginnaaw occidentaux ba pare ay FMI ak ay banque mondiale yi di la dimbali. Waaw, le fait que ñu lay lebal nga jël rek comme si que yow yaa ngi leen di dooleel. Ba tax na bu ngeen gisee BRICS di defar seen monnaie bopp, déjà sax Poutine lancé na monnaie boobu tey, wane na wan na ko ñi teewoon BRICS que monnaie, maanaam monnaie bi nga xamante ni mooy dédollarisation wu dollar bi. Pour loolu maanaam pour mu am, il fallait que ñu am seen monnaie bopp. Ba tax na comme ni ma ko waxee, monnaie boobu tey Poutine lancé na ko, wane na ko. Aussi tamit beneen bi stop mooy que ni ñoom waa AES neenu 2025 si la ñuy intégré wu biir BRICS, ñoom waa AES.
Ba tey bokk na ci information yi, moom journal yu israélien yi ñoom neen doon inquiété wu, maanaam ñoom doon tiit, dañoo am jaaxle ci renseignements généraux yi nga xamante ni Iran daf koy yokk biir Palestine ak biir Israël. Neen daal loolu tax na ñoom ñu am jaaxle bu bëree bëri, ñoom journal yi nekk biir Israël. Israël nag moom mi ngi yokk bombardement am. Ba tey rek am na ay ñaawteef yu bëri yu mu def. Ba tey bokk na ci information yi, moom rakku Kim Jong bi, sa rakku Kim Jong bi moom dafa comparé Ukraine maanaam comme ay xaj. Nee na ñoom, nee na da ngay xool, nee na aussi tamit nee na comportement wu Séoul ak Kiev da leen considéré comme xaj, ndaxte le fait que comme xaj rek ni buñ koy yeewee mu gis sàcc wala lu koy lor ni muy mbawee di wut wàllu affaire yooyu, mais ñoom noonu leen ko ci considéré. Ba maanaam bi affaire yi jógee léegi, ñoom li ñuy def maanaam mooy léebe léebe, maanaam jóg leen, jóg leen, jóg leen États-Unis. Maanaam daal li mu bëgg a wax daal mooy que ni ñoom seen wax ji yëpp mooy que ni comme xaj bi woote naan États-Unis kaay, États-Unis kaay, États-Unis ñëwal. Moom la considéré Ukraine ak waa Corée du Sud. Moom rakku Kim Jong moo déclaré loolu. Ñoom ñaar daal da leen considéré comme ay xaj yu wut wàllu daal, naa ñëw leen, ñëwal États-Unis, jógal États-Unis, jógal. Ba tey bokk na ci information yi, neen force armée ukrainien yi nekk biir région de Kursk, depuis que guerre bi commencé ak léegi, ñoom perte leen fa perte soldat toll na ci 24 700 militaires depuis que ñu dugg biir Kursk ak léegi. Ñoom Ukraine perte nañ fa 24 700 militaires. Ba tey bokk na ci information moom Kim Jong neen nu nekkul ni force terrestre yi kese lay yóbbu biir Ukraine, maanaam nekkul ne ay soldats kese la jox Russie, mais jox na ko tamit ay soldats yoo xamante ni dañ mën nañu dawal ay pilote Russie yi nga xamante ñoo nekk biir Russie. Naan jox, nee na tamit jox na leen ay pilote. Ginnaaw bi mu leen joxee ay soldats terrestres, aussi tamit jox na leen ay pilote avion yoo xamante ni pour biir guerre bi la quoi. Ba tey bokk na ci information yi, FMI dafa désigner Russie quatrième place économie mondiale. FMI nee na ñeenti réew yi ëpp xaalis ci àdduna bi, Russie mooy quatrième bi. FMI moom moo wax loolu ci benn rapport boo xamante ni def na ko moom FMI, moom monétaire international, Fonds monétaire international. Nee Russie classement moo jël classement quatrième mondial bi, ginnaaw bi mu toppee ci ginnaaw États-Unis ak Chine ak Inde. Nen États-Unis ak Chine ak Inde rek ñoom ñoo ko raw, mais Russie moom mooy quatrième bi. FMI nag nee na position boobu am na nu muy demee, Russie mën na ko ñàkk, mën naa am, maanaam position boobu Russie nekk mën na fa nekk ba 2029 aussi tamit mën na ko weesu, ndax nee na actuellement Russie PIB am dafa yokk na ba toll ci 3,6 % ci fin de l'année bi ñu nekk. Ba tey bokk na ci information yi, moom Jeffrey Sachs, moom professeur la aussi, professeur université bu Columbia la, aussi tamit analyse katu guerre la. Si moom nag dafa def benn analyse diggante Iran ak Israël. Moom Jeffrey dafa ni Netanyahu xam na li tax mu bàyyi ba pré élection États-Unis bi ni mu bëgg dugg ci guerre entre moom ak Liban ak Iran.
Nee na xam na bu baax que ni bu fekkoon ni nekkuñu ci pré-élection, États-Unis du ko mas a nangu, maanaam Donald Trump kii Joe Biden du ko nangu. Bu fekkoon nekkuñu ci pré-élection yi, nee na Joe Biden du ko nangu. Te nee na maanaam même bu fekkee ni Donald Trump tamit dafa dugg ñëw, dafa ñëw, nee na loolu, nee na Donald Trump tamit loolu du ko d'accord, du nangu di dugg guerre ak Iran, ndax ku nekk xam na ni Donald Trump bëggoon na fi sumba guerre mook Iran, mais ay service renseignement am liñ ko jot a wax ci Iran taxoon na mu dellu ginnaaw, mooy bi mu rey Qassim Soleimani, ba mu ni bépp karaw, bépp benn pepp karaw américain bu ko Iran laalee, ñoom ak Iran am, ñoom ak Iran, Iran am na dina am problème ak ñoom. Ba Iran bombardé seen base bi nekk Irak, ray fa ñu bëri. Si la américains yi génn nii, waaw, dégâts matériels moo fa am, mais amul ay mort, mais teewul am na ay ñu bëri dee nañ fa, ñu bëree bëri dee nañ fa, mais dañ mujj bàyyi mu sedd. Bàyyi mu sedd boobu nag, xalaat naa ni Iran, xalaat naa ni Israël boo moytul fa la jëm, ndaxte moom Jeffrey dafa ni actuellement nii capacité missile yi nga xamante ni Iran yor na ko pour États-Unis di nangu di sumba ak guerre ak Iran, dana nekk loo xamante ni lu jafe lay doon, dana nekk loo xam lu jafe lay doon, ndaxte Iran dafa nekk benn puissance missile balistique, surtout hypersonique yi nga xamante ni am na ko. Ndax nee na hypersonique yi amul benn système de défense israélien bu ko mën a intercepter. Moom Jeffrey loolu wax. Nee na Iran am na capacité bépp population, moo xam muy population wala muy infrastructure stratégique yi nekk Israël yëpp, Iran bu fa bëggee dóor missile daf koy dóor. Mais loolu moo tax tey Israël pour mu jàkkaarloog Iran lu jafe lay doon. Waaw, moo koy xam naa foofu laa leen di tàggu, di leen wax ni jàmm ak jàmm ba suba ak jàmm, incha Allah. Ginnaaw loolu nag maa ngi nuyu sëñ Modou Ndiaye mi nga sëñ Modou Ndiaye ak Cheikh Ndiaye ak ñoom Grand Jabel,